Ndax suñu sañoon, comme niñ ko daan defee, mu doon déclaration de presse bu yaatu. Ma fàttali ni dañ leen convoqué tey pour def déclaration de presse, bu doon déclaration de presse bu yaatu boo xam ne presse bi yëpp dina fi teew. Bu ngeen seetee suñu affiche bu njëkk, suñu convocation bu njëkk, dañoo convié woon ñëpp pour ñu daje suñu siège. Waaye bi ñu waxtaanee ak suñuy avocat, lañ ñu ne jamono yu ñu toll dañoo war a moytu def li ñuy wax prêter le flanc. Mooy comme dañoo tere ay rassemblement, soo wootee conférence de presse siège, ndaw ñëpp dañuy daw si te mën nañ ñoo gàllankoor ci loolu. Moo tax ñu bàyyi loolu. Ma woo leen ngeen ñëw fekk ma tey fii sama kër, ci loo xam ne du gudd, baat yu gàtt rek laa ci bëgg a sànni ci kàllaama wolof, teg ci kàllaama nasaraan, daal leen di libéré ci jàmm. Di wax ni maa ngi gërëm sénégalais yépp, commencé ngërëm gi di gërëm ci ñi ma gën a jege, di ñi ma dëkkal, samay soxna, ñoom ñaar ñépp a ngi ne le toog, di leen gërëm, di gërëm sama famille, sama waajur bu jigéen, samay frères et sœurs, waaye samay mbokk ci ni mu gën a yaatoo, muy mbokk ci dëkk yi ma cosaanoo, muy mbokk ci gox yi ma jóge. Di gërëm mboolem seen sénégalais yi nag, di gërëm acteur politique de l'opposition yi ñoom ñépp. Mënuma nekk fii di lim parce que jàpp naa ni ñi nekk ci opposition tey amu ci koo xam ne ma témoigné wu ma, seedeelu ma ab cofeel ak ab solidarité. Di gërëm waa société civile bi it ci taxawaay bu rafet bi, ndax ñoom ñépp contacté nañ ma. Di gërëm samay avocat, nga xam ne defe naa 2 fan yii di ñu génn ba ñett yi, daanaka ñu ñoo yendu ci liggéey bu xaw a métti. Loolu sax moo taxoon teelu ñoo àddu wax, parce que mbir bu jibee ta doon mbirum yoon, balaa nga ciy sori danga ciy wax ak ñi nga xam ne ñoom la seen xam-xam màcc ci loolu. Am na ci ñoo waroon teew tey, am gàllankoor, ñoo nekkoon ba sànq 18 heures, waaye maître Tall mi ñëw na teewal leen. Di wax ni woo nañ leen ci waxtaan bu gàtt boo xam ne jàpp naa ni lu mun sa ñàkk la ñu wax ak Sénégalais yi. Li tax tey nag mooy tey la ñuy doog a pare liñ doon waxtaan ak liñ doon tëral sama digganteeg ñi nga xam ne ñoom war a défendre ci li ñu nekk ni muy samay avocat. Dëkk bi wala réew mi, su ma nee réew mi nag mooy réew mi ci biir comme ñi ne ci bitim réew. Defe naa 3 fan yi benn wax rek moo ko lëmbe, ba am na yeneen ak yeneen yu jiboon ci jamono yële kenn talatu ko. Waaye li gën a garaaw mooy comme dañoo nekk ci réew moo xam ne li tubaab di wax fait divers dafay occuper nit ñi, bëri noo xam ne ci farata la woon ci situation réew mi, kenn talatu ko ngir wax googu. Wax ju toll noonu nag bu jógee ci réew ba yëngal réew ma yépp, defe naa ñi mu concerné war nañoo jàkkaarloog Sénégalais yi wax ak ñoom. Mooy ban wax? Mooy tuuma gu ñu teg ci deru Ousmane Sonko, di chef de parti bu ñuy tuddee PASTEF, di député à l'Assemblée nationale, ne dafa siif ab gone gu jigéen. Ni ko ki doon introduire waxee léegi, kooku du wax ku ndaw, ndax siif dafa am lu mu méngool ci tëralinu yoon. Ñu ne nag dinañ ci joxe suñu version, wax ak sénégalais yi ci wax joo xam ne dañoo bëgg mu lalu ci dëgg. Bëri na sénégalais yoo xam ne, wala li ci ëpp ci sénégalais yi, Kenn mënul dugal seen bopp ni Ousmane Sonko siif na nit. Ci li ñu gis ñun ci waxtaan yeeg ci commentaire yeeg ak yu mel noonu, la ci ëpp kenn mënul dugal seen bopp ni Ousmane Sonko mën naa siif nit, surtout ci anam gi ñu ko waxee. Ousmane Sonko dem na ci bërëb, génne ñaari fetal, joxoñ ko nit, ne ko di nga tëdd ak man forcé wala ma boom la. Loolu gëw ma ni am na sax ab sénégalais boo xam loolu mën na dugg ci boppam. Waaye li ci gën a yéeme mooy defu ko benn yoon, da koo def dem ba mu neex ko mu dellu siwaat ak ay fetalam, joxoñaaj ko même personne bi, imposé ko li mu koy imposé, génnaat dem yoonam, ba mu neex ko mu ñëwaat def ko ci bërëb boo xam ne la fa nekk ci ay nit nu mu tuuti tuuti war naa mat juróom benn wala juróom-ñaar. Loolu lu yéeme la. Moo tax gëw ma ni am na sénégalais boo xam ne loolu mën nañ ko dugal ci boppam. Mu des nag bëri na sénégalais yoo xam ne la ñuy laaj ñoom mooy donte gëmuñu ni loolu mën na am, waaye moom Ousmane Sonko lan la doon def foofa ci bërëb boobu. Loolu dinaa ci andi ay leeral. Man am na loo xam ne bu mbir mi tërul woon nii duma ko mës a wax, ndax bëri na ñu may àndal te xamuñu ko, waaye nag ñi ma jege dëgg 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 xam nañ ko. Mooy
Ko téléphone bi.
Boo xam ne ay médecins spécialiste, orthopédiste ak généraliste ñoo may suivre, te bu ñu demee ca egg ca dinañ leen woo ñu ñëw seede li may wax ci tribunal. Ba ñu loolu sonnalee nag, lii lépp ngeen gis dossier médical la ci ay TRM ak ay yeneen yu ci mel noonu. Ba mu ñu sonnalee, ñu nekk di def ay gëstu ba 2007, orthopédiste bi ma doon suivre, nga xam ne du ma waxagum turam tey, daal ma ne lii di la sonal dafa am lu mu àndal, il faut nga am yooy def yoo xam ne ay xeetu faju la, parce que du yoo xam ne dañ koy faj nii ci médecine, na nga xam ni lu lay topp la ci ca àdduna, waaye am na yooyu ñuy def pour soulager ko, pour wàññi douleur bi. Yooyu mooy lan? Mooy benn, demal di def natation. Looloo andi woon ma dem inscrire Olympique Club.
Ma dem inscrire Olympique.
Ñaareel bi,
ñaar,
ndax man sportif laa mës a doon, na ngay def sport, waaye lépp luy sport de contact na nga ko bàyyi. Karaté bi na nga ko bàyyi, football bi na nga ko bàyyi, basket bi na nga ko bàyyi, parce que àndul ak li ngay def. Ñetteel bi mooy saa su la douleur yi sonalee, na nga def séance de massage mu soulagé la. Ñu commencé ci loolu 2007 laa commencé def des séances de massage. Jamono jooju ci benn cabinet bu nekk ville bu ñuy wax docteur Siklawi.
Ñuy wax docteur Siklawi, di fa def ay séance de massage. Diggante boobook tey tenté nañu façon séance de massage bu ne. Moo wax ni loolu bi may gën a nekk ndaw sonaloon na ma ba sama waajur bu jigéen fu ne yóbbu na fa, ba bi ma ciy fàttaliku sax ay graisse yu yeew lañ ko mus a wax ne ko comme yeew Yàlla may na ko gannaaw boo xam ne dafa nangu, da ngay dem ut graisse yeew di ko ko diw. Jamono jooju soo buggee jënd kibu graisse yeew bu ndaw bi 3000 francs la woon, mu woon lu métti, ñu koy ut di ko ci diw. Donc commencé naa massage cabinet docteur Sidi Clawi di ci am ay amélioration. Mujj gi ñu boole ma ak chinois yi, mujj gi ñu boole ma ak chinois yi nekk fii Fass. May dem foofu, ñu may defal li tubaab di wax acupuncture, mooy puso yooyu nga xam dañuy jël di ko jam sa gannaaw pour wayal deret bi ak pour yenn nerf yi ak yenn muscles yi ñu fexe ba mu bàyyi bañ a jàpp. Ma def fa séance yu bëree bëree bëri, waaye noonee ñu doon am résultat. Boo demee ba ci biir gis ni mbir mi amatoo ci résultat bi nga bëgg. Ñu boole ma ak benn kiné boo xam ne fële centre international athlétisme bi nekk HLM Grand Médine la ma doon recevoir di ma defal ay séance. Ñu koy def, di ko def, di ko def ba kooku xëy tukki génn réew mi. Noonu ba daaw toog naa ab diir nag defuma massage, ba daaw ma feebar. Tëdd naa fi lu mat weer ak genn wàll, def naa ci mois de mars. Feebar bu métti woon torop. Ba benn jamono ma envisagé woon sax génn réew mi. Ñii ma toogal nii xam nañ ko, samay soxna xam nañ ko, parce que dañ ma ne woon am na loo xam ne ci li am ci sa cervical yi mun nañ ko opérer léegi te du am risque. Bi ma demee gis samay médecin, dañ ma ne bul jël risque boobu mukk, parce que gis nañ ñu essayé laal loolu ci ay opération, fa la ñu jógee tétraplégique ba léegi wala ñu paraplégique, parce que dafa jege trop yenn nerfs yu sensible yi. Waaye hygiène de vie bi ñu la santoon, na nga dellu ci loola, ndax nee nga ñu gëj ngaa def say séance de massage yu demee noonu. Bañ ci jógee, suñu benn médecin, docteur Cissé, moo ma ñëw jël fii sama kër, yóbbu ma fii ci corniche bi gannaaw Imot Sen. Am na fa benn complexe bu fa ne, du ma tudd borom waaye xam ngeen ko. Ñu dem foofu, muy complexe bu macha Allah, ñu ne dem essayer foofu. Bi ñu demee def fa benn séance, ñu am foofu benn masseur coréen bu ay, ñu def fa séance bu baax. Ba ñu paree war a fay, bi ñu ma waxee lañ fay fay, wax dëgg Yàlla baax na trop, macha Allah, waaye benn séance de massage nga war cee fay lu ëpp 200 000 francs. Ca laa ni docteur, man opposant la, aw ma xaalis. Loo xam ne war naa ko def nu mu tuuti tuuti benn yoon ci weer wi, mënuma ci fay ay 200 000 francs. Ci la ma sama benn xame ñu ciy waxtaan, mu ne ma man de am naa fu may defee fii samay séance, te institut bu légal la, am ay kayitam, reconnaissance su état, di institut bu set, institut bu responsable, te ka ko moom ak jëkkëram ak ay doomam ñoom ñëpp ñi ngi dëkk ci biir. Ma ne ko ah, loolu de war naa dem xool. Bu ma demee xool bu méngoog li ma xalaat, ma dem def foofu samay séance. Ba ma demee ñu recevoir ma, ma visité, ñu xool dugg, ma gis ni vraiment macha Allah, ñu won ma seen agrément bi leen état jox, ne leen jox mat ngeen lañ leen doyee pour mun a def des séances de massage thérapeutique, mooy massage u faju. Parce que dama bëgg a xamal ñépp ni man faju moo tax may def massage. Jox ma ne ma lii mun nga ko def foofu. Ba ma ñëwee bëgg a def séance, dama leen ni ndax am ngeen masseur? Ñu ne ma ah, wax dëgg Yàlla fii ay masseuse moo fi nekk, mais nous sommes très professionnels te massage thérapeutique la ñuy def. May leen ma dinaa dellu si ñu xool. Bi ma génnee dama woo sama benn oustaz, ma ne ko ah, man de bëgg naa massé wu, parce que sama médecin moo ma ko digal ci cadre ay jàngoro yu ma yor yu ma sonnal.
Waaye nag bi ma demee ci bërëb sàngam, ay jigéen ñoo fay maase, loolu loo ci xam? Mu ne ma su dee faju moo la tax a jóg, loolu ayul ci diine. Dafa mel ni jigéen bu dem seeti un gynécologue wala nga dem hôpital feebar, ki la war a opérer wala ki la war a jëlal sa der wala nangam nangam, jigéen la, kooku faju la. Kon demal nga faju ji. Ci laa dem 2 jours plus tard def sama première séance. Kon li tax ma dem foofu, benn bi mooy du un institut clandestin, institut bu am agrément la, état bi reconnaître ko. Mu ne fang ci quartier bi, nëbbatuwul, def tableau ne fii dañ fiy def massage, daal di def ay numéro de téléphone am fixe ak nu mu tudd kii. Ba pare famille bi moom mbir mi nekk foofu, dëkk fa. Saa su ma demaan foofu pour masser wu, ci salon bi laa leen di fekk ñu toog, ma nuyonteeg ñoom dugg. Kon te boole ko institut boo xam ne am na ay caméra de massage, ay caméra de surveillance, am ko ci bunt bi, am ko ci biir. Kon su doon kuy dem uti lu dul yoon, doo dem ci institut bu ni mel. Ñu dem fa def fa ay séance de massage.